Am na hôpitaux yoo xam ne bu ñu fa demee duñu ko nangu. Loolu moo sabab démb ñu woote janox taskatu xibaar yi. Nee nañu la ñu bëgg moo di plan Sésame boobee, bu fekkee dafa yoreel bor yenn hôpitaux yi, nañ leen ko fay. Su ko defee ñoom fu ñu dem war a mën a faju mu yomb ci ñoom. Cheikh Ahmadou Tidiane Gaye du ñàkk ay kàddoom, dinañ ko teewlu si suñu yeneen jotaayu xibaar. Niki plan Sésame bi ak ni leen ko nemmee ko it ci sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk sa biti réew, sànq ñu ngi koy gis seen néew sax bu ñu ko amee pour ñu andiwaat ko dafay jafe, ndax koppar ba nga xam ne moom la état doon def da ko wàññi. Loolu dafay fekk si réew mu nekk en ruine moo tax ñuy dund lu nu mel, wala politique bi ñu teg moom moo des.
Waaw Mame Mbaye, damay laaj léegi pays en ruine, ndax ñoom biñ leen Macky Sall di jox lengay, yow chiffres yi nga am asa ñu bëri ay kuréel yu bëri certifié ko, est-ce que loolu pays en ruine la, Mame Mbaye? Non, dañoo bu dee dañoo mujjee poso mu réer, nañ ne ñun ñoo mujjee poso mu réer, ñu mën a comprendre Mame Mbaye. Mame Mbaye, le président Macky Sall, parce que xam nga toujours tam bu ñu toogee fii ci ëtt bi, il faut ñu leer ne sax du question dañ ko faral, bien sûr, parce que ay nguuram bëri na loo xam ne défaut la, bëri na loo xam ne manquement la, bëri na loo xam ne sikk la, ñu yàgg ko pointé di ko dénoncer, ah Mame Mbaye. Mais xam nga booy comparer da ngay am benn élément de comparaison. Comme ñoom Macky Sall la ñu remplacer, il faut ñu à chaque fois ñuy dellu ci di xool li Macky Sall defoon. Yaa ngi fàttali ko atu 2018 dañ ko décréter année sociale, Mame Mbaye. Am na année boo xam ne Macky Sall def naa 2023 tam année sociale lañ ko defaat. 2 ans yoo xam ne boo xoolee budget bi dafa am forte teneur sociale, maanaam xaalis bi ñuy jagleel ci wàllu social dimbale askan bi dafa bëri, Mame Mbaye, parce que on aura aligné ay at yu bëri de croissance yoo xam ne ni dynamique boo xam ne c'est évolutive ci croissance bi diggante 2014 ba lu bëri. Xam nga léegi comme dëkk la boo xam ne mi ngi réaliser ay croissance si domaine yu bëri bëri, kon donc war na am benn loo xam ne dafay des ay dividende. Dividende croissance boobu noonu moom ngay affecté population bi. Donc may fàttaliku boobu la Boun Abdallah Dionne di théoriser le Sénégal de par tous et le Sénégal pour tous, maanaam mu gën a am inclusion. Boo xoolee moo boobu danaan ñëw ci gouvernement Macky Sall, affaire équité ak inclusion, muy un développement boo xam ne harmonieux, pàcc askan bi yëpp ñoom ñoo koy gis. Du donc boo xoolee bourse de sécurité familiale yi mu màndarga ko, Mame Mbaye, bala nga naan plan Sésame, ndax bourse de sécurité familiale mi ngi am ba tey? Je crois que dañ ko suspendre et loolu il faut ñu taxaw ko, c'est très grave, parce que bourse de sécurité familiale du question coobare Macky Sall kese la. Avant, dans le jargon yenn institutions yi, on parlait de pauvreté, mais maintenant on parle d'extrême pauvreté. Kon ñun ndóol ñi tey lañ gën a yokk fuuf. Donc d'où la nécessité d'établir un filet social. Mais ñooñu tey man am na ñu may interpellé ci mbedd yi, gisatuñ seen bourse de sécurité familiale. Mais nga doog a ñëw ci à la traité yi, à la traité yi ak mag ñi de manière générale. Boo xoolee loolu depuis président Ablaye Wade la ñuy renforcer les moyens d'intervention à leur faveur. Mais ñii bu ñu ñëwee ñoom bëgg a wàññi loolu, fan lañ jëm? Sànq wax nga ko, corps yi ñu war a rapatrier bitim réew ak ñoom ñi leen diaspora bi kii nu mu tuddati jàppale. Non, xam nga wax ci lan la, il faut ma répéter le mot bi, télé fépp, télé partout laa fi gis incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, parce que Mame Mbaye, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk, loolu la ñu wax. Xam nga bu fekkante ne yow li nga xam ne mooy moteur économie bi, Mame Mbaye, moom nga yàq, yow moom nga ndërmbel, mais doo am lu des pour nga mun dimbale nit ñi, parce que productivité bi moom moo wàññeeku. Mais li koy mandarga mooy état boo xam ne même budget d'investissement bi daf ko wàññi. Budget d'investissement bi li nga xam ne moom nga war a dugal ci nu mu tuddati état di ko liggéey, li nga war a liggéey yow maam, ah bu ko defee loolu di am, loolu moo mën a jur meññeenteef. Même loolu sax amoo ko, parce que tout ça, xam nga raison fondamentale bi moom mooy lan, Mame Mbaye? Dañoo jaay Sénégalais yi jaan, ñu jënd ci pax. Finalité bi yëpp loolu la, parce que ñoom damay il faut ñu toog benn moment laaj leen li nga ñu doon dig ci 10 ans yi ci agriculture. Sànq Fofana wax na ko, ñoom ils nous vendaient un projet boo xam ne mais souvent nationaliste même à la limite. Mais tey il faut la promotion de l'agrobusiness foofu noonu, au profit de qui? Des Indiens. Surtout kaaw indien, il faut ñu taxaw ci à chaque fois avec Mabouba Diagne. Plusieurs entreprises indiennes établies où? À Sandiara. Qui fut le maire de Sandiara? Qui notre, je dirais Serigne Gueye Diop. Serigne Gueye Diop boobu la. Ah ñoom indiens yi tey ñi ngi am benn domination boo xam ne, Mame Mbaye, ñi koy def ci suñu économie tey, ñi waxuñ ci dara pour favoriser les nationaux. Donc de manière générale daal, Mame Mbaye, il faut que économie bi dox. Bu économie bi doxee, loolu mooy andi ay meññeteef, loolu mooy andi ay dividendes. Bu ko defee population yi mën a partager croissance bi. Ba ci université yi, boo ko fàtte tam seen bourse yi, parce que loolu tam loo xam ne aspect bu social la, Mame Mbaye. Donc tout ce qui est social, boo xoolee mi ngi wàññeeku avec ce gouvernement là. Mais il faut que ñu def attention tamit, Mame Mbaye, fi ñu jëm baaxul ñoom, fi ñu jëm baaxul, parce que tey complexité problème bi Sénégalais yi jànkoonteeg, mënuñu continuer, yaa may dégg que di subir tey fardeau bi nga xam ni gouvernement bi nga koy teg Sénégalais yi ci njëgu cher yi, Ci li nga xamante ni ay allocation sociale yoo xam ne ñu ngi koy wàññi. Loolu je crois que mootul continuer.
Ñu waxtaanee kon yenn ci ay garagistes mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Ndakaaru. Soo moytuwul dañuy jóg en tout cas fa ñu nekk doon fa liggéeyee, ndax nag loolee lañ leen di xamal. Nee nañu amatul xaar, junj nañu leen ko, te nag dinañ leen yëkkati. La leen jaaxal kay mu ëllëg fu ñu jëm. Démb lañ doon amal ab ndaje sa stade Léopold Sédar Senghor ca pegg ba ngir nag ñaawlu doxalin gu ni mel. Nee nañ duñu ko nangu. Alassane Balde lañ ci àndal ak Mamadou Barham Ndoye.
Njàqare ak xol bu metti la mécanicien ya fekk baax ca stade Léopold Sédar Senghor nekkee jamono ji. Ñenn ñi bawoo ca Pikine, Guédiawaye ba ca Yoff ak li wër, ñu daal di daje foofe ca stade, fekk fa seen ñi ñooñ ngir rek ñaawlu déguerpissement yu tar yi nga xamante ne moom la ñu nekk jamono ji bu weeru koor gi dooree ba jonni tey.
Te it kat ci njaboot gi lañ bokk, parce que it buñ jógee, buñ nekkee chef d'entreprise rek, ay maître formateur lañ. Tey ji atelier boo fi dugg, da nga fa fekk juróomi xale, juróom benn xale ñoo xam ne ci daara yi la ñuy jógee wala ci école yi la ñuy jógee. Te it amuñu fu ñu jëm, ñun ñoo leen di jël encadré leen.
Mécanicien yooyu jàpp ni nag dañ leen a seetaan, rawatina seen ministre de tutelle, ndax diggoon nañ leen ay zone de recasement.
Doomu réew mi lañ, te it bëgg nañ bu ñu jox ay sommation sax autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk fii suñ commune bi, wala autorités yi nga xam ne nii lu mel ni ministre de l'artisanat Mountaga Diaw, ñu ngi koy nuyu de passage, waroon nañu mën a waxtaan ak ñun.
Noonee ñi sàkku ci njiiti réew mi ak premier ministre am ñu taxaw leen ngir rek ñoom it ñu mën a wéyal seen activité ci biir capitale bi.
Zampa ba la ñuy defar, biñ ko defaree am na fu mu toll, la ca des bariwul. Au lieu que ñu ñuy jël di ñu yóbbu en chômage, nañ ñu xool nu ñu accompagner yóbbu ñu ci Zampa bële.
Ayca mu ngoog, ama diplomatie, waaye am nañu ñu dàq licenciement, ay ñu ñuy yëkkati seen bërëbu liggéeyukaay dina doy waar ci liggéeykat yi.
Mais Mambay Mais Mambay, mécanicien yi wax nañ ko, lii itam mënuñ cee dëkk, mënuñ cee dëkk.
mécaniciens yi dañoo tiit.
C'est vrai que peut-être ñoom am nañ ci part de responsabilité. Mais état, gouvernement bi nga xam ne moo war a organiser dëkk bi tam am na ci part de responsabilité. Déguerpissement, déguerpissement, déguerpissement. Gis nga ancienne piste bi nga xam ne moo nekk fii Wakam, ay jamono presque foofu dara desatu fa, mais il a fallu une action forte, peut-être waxtaan ak ñoom, am lu ñu teg seen loxo pour ñenn ñi mën a nangoo dem. Mais xëy a xëy ne nit ki jógal, alors que ba mu fay nekk yaa ngi koy gis, ba mu fay nekk amaana sax yow mii di ko bëgg a dàq tey indi nga fa sa oto pour mu defaral la, nga bëgg a xëy a xëy ne ko jóge fi. Et amaana sax tamit yenn mairie yi jaar nañ foofu di récupérer ay taxes, peut-être ñu bàyyi leen ba situation ñëw ñu ne nañ def nii, nañ def lii, nga bëgg a xëy a xëy rek ne sans délai jóge leen fi, sans pour autant tamit nga teg dara seen loxo. Alors que bañ fay nekk yaa ngi leen di gis chaque jour, muy commune bi muy commune bële, ñëpp a ci yem. Donc mécanicien itam ñu xam ne ñoom dañoo am seen wàll ci biir dëkk bi, mais souvent li leen di yóbbee lii mooy occupation anarchique boo xam ne oto yi Mambay dañuy ñëw ba ci kaw mbedd mi. Rare nga gis garage boo xam ne oto yi du ñu ñëw ba ci kaw tali bi bay xëccoo trottoir bi ak ay piétons. Ñoom tamit nañu góorgóorlu. Nañu góorgóorlu ci wàllu googee. Suñuy nit lañ nag, ñu baax lañu, mais nañu góorgóorlu ci côté boobu. Nga xam ne occupation mbedd mi nañu ko bàyyil mbedd mi. Bu ñu nekkee ci biir koñ yi nag à la limite, mais ci xàll yu mag yi ngay gis ay occupation yoo xam ne mu leer la ne fii nit mënu fee aw, mais jël nañu lépp ba nit ñi dañuy obligé di xëccoo tali bi ak oto yi, wala boog di daw oto yi di moytu nu ñu def. Je pense que également foofu réflexion la laaj, et muy mécanicien yi, muy marchand ambulant yi ñu fi jógaloon ay jamono, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, je pense que ñëpp ci bokk yem. Keroog rek maa ngi fiy tudd fii vulgarisateur tamit yi nga xam ne ñoom dañuy jël seeni ay pono teg ko ci diggu mbedd mi, nit ñi war a jaar ci kaw trottoir bi, yow ngay jël sa pono juug ko ci kaw trottoir bi, teg fa say installation, ba bu oto ñëwee sax oto bi yenn saa yi du mën a yéeg trottoir bi parce que pneu yaa nga fa. Loolu tamit je pense que war na am une certaine culture d'occupation de l'espace bi nga xam ne moom la ñëpp bokk. Mooy waral saa yu déguerpissement amee nga dégg coow, parce que finalement dañ leen fay bàyyi ba ñu foog ne lañ fa nekk droit la, alors que c'est des occupations précaires. Mais je pense que l'un dans l'autre mën nañu waxtaan ak ñoom, que l'administration soit beaucoup plus conciliante, xam également nan la ñuy def, nan la ñuy waxee ak ñoom ak lan lañ leen mën a tegal seen loxo ba opération yi bu naree am mu bañ a indi coow.
Très bien.
Ñu waxtaanee jigéen ñi nees mën a def ba ñu moom seen bopp, en tout cas ci diwaanu Kédougou. Présidente bu réseau des femmes engagées bu Kédougou, seen bëgg-bëgg moo di ñu saytuwaat code minier bi, waaye it ñu appliqué ca na mu waree fonds d'appui aux collectivités territoriales. Astou Sakho lay wuyo. Nee nañ ba ñu adopté code minier bu 2016 bi ba léegi, fonds d'appui aux collectivités territoriales bi daanaka na mu war a doxee doxewul noonu, te loolee mën na bloqué autonomisation bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci jigéen ñi ngir ñu mën a demal seen bopp ci wàllum koom. Fii ci diwaanu Dakar lu ko xam ne ci am ndajam panel bu ñu fi woote, Astou Sakho ay kàddoom ñu teewlu ko.
Tey thème bi mooy xool naka la fonds d'appui aux collectivités territoriales, à son article 115, naka la fonds boobu mu ne opérationnel, ndax dañu gis ne très souvent, des fois, suñu président de la République buy recevoir xale yi, da leen di wax ne que de am ngeen fi fonds, mooy le fonds générationnel. Mais ñun jigéen ñi ñoo ngi koy wax ne que de ñun it am nañ fi fonds, te fonds boobu dañoo bëgg mu opérationnel, ndax fonds boobu depuis 2016 ba léegi mi ngi existé, mais sana musul opérationnel, mus ñu ko jox jigéen ñi. Au moment où sous région bi, fonds boobu mi ngi ci 20 % chaque année. Par exemple à Guinée-Bissau, fonds d'appui aux collectivités locales dañ ciy génne 20 % jox ko jigéen ñi, jox génne ci 10 % jox ko jeune fille. Alors si la ñu ne ñun fonds boobu vraiment moo ñu tax a jóg. Dañu bëgg fonds boobu opérationnel, dañu bëgg fonds boobu jigéen ñi jot ci, parce que aussi bu ñuy wax les mines, bu ñuy wax les ressources naturelles, di wax or, di wax pétrole, di wax gaz, ban jigéen moo lay wax ne que ne am naa ci sañ-sañ wala am naa ci dara, yëg naa ko, sentir naa ko? Amut. Et pourtant war nañ ko sentir, parce que constitution bi moo ko wax, code minier bi moo ko wax ne am ngeen ci wàll. Mais suñu wàll boobu la ñuy demandé mooy ñu jot si. D'abord mooy lan? La formation, l'autonomisation économique des femmes.
Voilà, laata ñuy yëkkati bi la jotaay xibaar, visite bu njëkk bu délégation bu communauté religieuse Mandian bu Touba fa la ñu dem, en tout cas sa Touba. Communauté Mandeng boobee féete sa commune bu Marsassoum, demoo te féete sa diwaanu Sédhiou. Si ko jiite woon délégation ba moo di Cheikh Al Khalifa Ibrahima Mandiang, nga xam ne da doon dikk ci projet bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllum diine ji ngir dooleel ko. Xalif général kullu murid daral na leen, Serigne Mountakha Mbacké. Cheikh Al Khalifa Ibrahima Mandiang mu ngay fàttali autorité yi daanaka njëriñ li am ngir nag taxawu ndaw ñi ngir lu suqali Sénégal. Sa diwaan Touba ñu fekk Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Tukk nemmeeku yi muy amal ci këru kilifa diine yi, kilifay kuréelu Mandiang yile dalal na ko xalif général des Mourides.
Moom mi nag ñu dox ci diggante lu suuxat lislaam ak diine, loolu rek moo ko tax a jóg. Da koo commencé fii ci Touba, ab tournée lay def, am xemmemteem ci sa jëmm ji, moo tax mu ne lu muy def lu nekk ci sa jëmm ji la koy.